Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu mas naa yeexa julli ci suba bam tàmbulee leer. Naka mu ñëw ñu liqaam mu jiite bam sëlmalee wax ni xanaa li ma def tey jaaxal na leen. Ñu ni ko waawaaw Mbàkke. Sëriñ bi wax ni na ngeen sant Yàlla ndax fa ma nekkoon sori na ci kaw lool, ndaxam maa nga doon wax ca fa ma nekkoon naa leen kooku du neddu Moor Jaxate sama noddukat ba. Waaye na ngeen sant Yàlla ndax la ma fa doon wut lépp am naa ko, te mooy texe képp ku aju ci man àdduna ak alaxira. Ba ma ko defaree ba noppi dama xama ni li ñuy xàmmee ku bokk ci yow nag mooy képp koo xam ni bu ñuy jàng say xasiida day bég te tàggalikook sagoom. Siiw na. War nañoo sant, war a xam itam bu wér mboolem li ñuy am ñun ñi ko topp ci ay mbindam la ko def. Loolu muy wax ci tàggoog sago moom dañu ci rawante ni nga xamee ne noonu la texey rawante. Wali kulli darajatun mimma amilu.